Yéen ñi topp di safoo Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Daleen ak jàmm ci jotaayu tënku xibaar yi tey alxames 8 fan ci weeru février 2024. Dañu koy door ak ñi nga xam ni ñooy liggéey ci wàlluk tasum xibaar. Ñoom nag dañoo taxaw temm ngir défendre Walf TV, ku ci mel ni waa CORED, CAP, APPEL, SYNPICS, Convention des jeunes reporters, CDEPS, CDPAS, URAC ak UMPGS. Ñoom kuréelu taskatu xibaar yooyu yépp nag dañoo àndandoo bind benn éditorial ngir ñaawlu li ñu retiré licence Walf TV, ndax loolee nee nañu rek day nësaxal démocratie ak liberté d'expression ci réew mi, ba tax lu mu leen jaral rek daañu ko def ngir daal di xeex mbir moomee. Lépp nag ci kaw maître Moussa Bocar Thiam lañu ko këpp, ndax nee nañ ku jig njaag rek moom mooy njaag. Ginnaaw ñoom, xalif général bu law Léona Niassène di Cheikh Ahmed Tidiane Niass moom it ñaawlu na bu baax a baax mbir moomee, ba tax mu artu kilifa yi ngir nag ñu delloo Walf seen licence. Te maître Moussa Bocar Thiam la koy xamal jaaree ko ci njiitu réew mi Macky Sall, ne nag nañu delloo Walf licence am boobee ci ni mu gën a gaawee. Ñu woyal addu ci Macky Sall, moom nag weddina ba mu set la ñu ko doon tuumaal ci diggeem ak Amadou Ba. Ñu ne woon rek seen diggante neexatul, maanaam réeroo da caa am, ndax nag réitéré na confiance am moom Amadou Ba, moom njiitu réew mi ci Amadou Ba, ndax démb ci conseil des ministres ba ñu doon amal xamlewaat na fa ni Amadou Ba mooy wéy di nekk mbëru Benno Bokk Yaakaar ba léegi. Mu teg ci nag daal di sàkku jàmm jaaree ko ci ministre de la justice ngir nag mu fexe rek ba pacifier espace public bi. Loolee nag déggin bi ñu ci am mooy mu daal di génnee détenu politique yi nekk ci kaso bi. Te nag bu ñu wax jooju, ki seen xel di njort rek mooy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, waaye yeneen détenu yi nga xam ne yépp nee nañu ay détenu politique lañ. Ñu woyal àddu ci CEDEAO. Ñoom nag réunion d'urgence la ñu amal, daal di koy woote bés ni tey ci alxames bi ngir waxtaanee coow li am fii ci Sénégal, waaye itam mbiru Mali, Niger ak Burkina, di ñetti réew yi nga xam ni dañu ni rek dañuy génn ci CEDEAO te délai un an bi jotagul, ba tax jëwriñ yi nga xam ni ñoo gàlloo wàllum bitim réew yi nekk ci Afrique yépp ñoo ngi leen di xaar si ndaje boobule. Société civile bu Sénégal ànd kook ay mouvement citoyen, organisation ak i personnalité indépendante, ñoom ñooñee ñëpp nag dañoo àndandoo daal di tënku ci benn kuréel, daal di koy tuddee Aar Sunu Élection, ngir nag wane seen ñàkk ànd ci toxaluk élection yi. Li ñu bëgg kon mooy élection daal di am ca date ba ñu ko jàppoon di 25 février bi ñu ne. Ñu jeexal ak ñi nga xam ni ñoo am feebar boobu di insuffisance rénale. Ñoom nag dañoo tiit, jàq ci seen ëllëg. Li ko waral nag, seen président xamle na ko, te mooy rek mënuñoo fexe ba def seen ay dialyse. Li ko waral nag mooy kit biñ koy defee moom moo manqué, ba tax na nag faute bi ñu daal di koy rejeté ci pharmacie nationale d'approvisionnement, ndax nee nañu ñoom ñooñee ñoom ñoo war a fexe ba kit boobu kon daal di am. Fii la ñu dal koy fay jotaay tënku xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen.